Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sang bi, gannaaw bañ la nuyoo, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di la laaj noo tudd ak foo dëkk.
Waa, delloo siyaar bu baax a baax yaaram. Tur bi Saliou Diop la, dëkk Ndakaaru, ñëwoon ci màggal gi. Ak sa.
Gannaaw loolu, mbokk taalibe yi, looy ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke?
Di ko ñaanal Yàlla mu gudd fi, mu gudd fan lool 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 te ànd ko wér. Wax dëgg Yàlla, di kontaan ci taxawaayam, surtout ci li nga xam ne dañu koy ñaax. Daanaka dañuy ñaax ci lu bëri, waaye benn mbir boo xam ne nii ni mu ñu ciy ñaaxee dafa am solo lool, muy xam-xam. Ndax dafa di lépp, xam-xam daanaka moo di lépp. Waaw, doon na koo xam ne nii fonk na xam-xam loolu te mu ngi ñu siy ñaax. Wax dëgg Yàlla, loolu moom ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di koy ñaanit mu ñuy gën a ñaaxaat ci loolu, ndax njariñ rek la.
Maanaam bu la doon laaj yoonu murit, lan moo la ci gën a neex yow, yoonu murit en tant que murit?
Culture bi, culture. Ndax borom xam-xam bu ñuy wax Cheikh Anta Diop da doon wax lu ama am solo. Dafa doon wax: on existe en tant qu'être culturel avant même d'exister en tant qu'être religieux. Maanaam culture moo di mbatit ci wolof. Dayoo bi mu am dafa am solo, te dafa mel ni dañ koo xaw a tënk ci folklore, maanaam yu ci mel ni way ak fecc ak yu ni mel. Mbatit ëpp na loolu. Yoonu murit tey boo xoolee, donte ci diine ji la nekk, l'islam, waaye dafa jël yoon bi, dañ ko tëggee ak sa xam-xam, spiritualité, waaye tamit culture. Booy xool sax foofu la defee différence bi si ni ñuy waxee, teggin bi muy àndal ba ci colin bi. Loolu noonu dafa créer benn identité boo xam ne nii c'est une forme de résistance même. Loolu daanaka ci yoonu murit rek lañ ko gis. Moo tax day doon fierté bu mag a mag a mag a mag a mag bu ñu yégee wàllu xam-xam bi, wàllu résistance ci wàllu culture dafa doon lu am solo. Loolu moom bokk na li nga xam ne neex nañu lool ci yoonu murit, waaw.
Waaw, xam nga sëñ Tuubaa moom, gis nga yaa ngi koy junj léegi wàllu xam-xam. Sëñ Tuubaa bokkoon na ci li ko gën a yitteel. Léegi yow noo gisee sëñ Tuubaa ni mu fonkee xam-xam ak léegi ndaw ñi léegi, maanaam ni ñuy doxee ci, maanaam day mel ni daal yittewutuñ xel xam-xam daal.
Sa waaw, loolu lu am solo, laaj bu am solo la te dëgg la. Wax dëgg Yàlla, xam-xam bi léegi dañ koo xaw a desal ginnaaw, te borom xam-xam yu bëri wax nañ ko. Réew mënut a dem fenn, nit tamit mënul a jëm kanam feek jëlul xam-xam def ko muy léppam. Parce que ndax wax nañ ko, xam-xam moom moo di njiit, kon lu ci ne moom lañ ko war a jiital. Kon loolu dafa mel ni ñun gis-gis bi ñu ci gis mooy ndaw ñi dafa mel ni dañoo bëgg a jël lii bàyyi la ci des, parce que mënoo ne Serigne Touba ak sa yoonam ngay topp ba pare wëlbatiku xam-xam nga koy dawal bàyyil dellul ginnaaw, loolu mënul nekk. Donc xam-xam dañ ko war a jël, daal koy jël def ko seen lépp, mu doon lu mel ni seetu, ñu ciy seetu di ci xool fi ñu war a teg seen tànk, li nga xool moom lañ ko war a jëflanteeg seen digganteeg seen i morom, waaye tamit seen digganteeg seen borom. Te yaakaar naa bu ñu jàppee ci mbindu Sëñ Touba, loolu moom day mate ci côté saayir ak ci baatin. Ndax lu ci mel ni kunkaati man, ndaw ñi buñ ko jàngee, man dama naan leneen lan la ñuy soxlaati. Soxlawuñu benn déglu benn koo xam ne américain la wala day ñëw di ñu motiver, soxlawuñ ko. Nañ jàng kunkaati man rek, lépp a ngi ci biir.
Sëñ bi, wax nga xasida riis a riis sax. Kunkaati man dafa bokk ci xasida sëñ Tuubaa yu gàtt la te riis. Maanaam mboolem scientifique yi wala ñi nga xam ne écriture la dañuy bind, binduñ lu mel ni kunkaati man. Daanaka dafa résumé dund jullit bi. Maanaam bokk na ci xasida yi la neex, xam naa.
Neex na ma lool kunkaati man, wax dëgg Yàlla. Ndax li tax mu neex ma loolu mooy bi ñuy gën a góorgóor, bi ñuy ut xam-xam ci wàllu saayir ba yegg ci benn niveau bu ñuy wax doctorat, donc xaw na kawe, xaw a jafe. Waaye saa su ne rek boo jàngee kunkaati man da nga naan naka saa mbir maa ngi nii. Boo fa demee rek da nga fay jëlee loo xam ne nii ci biir ak ci biti, lépp lu ñuy tuddee motivation, dooleel la ak saa ci xam-xam. Daanaka da nga naan soxlawu ma dara, lii moom su ma ci xëyee rek di ci jàng ak saa lépp loo xam ne rek mbébét naa ko bëgg ci dox, Yàlla dina def mu sotti. Kon boobu moom ñu ngi ci ñaax ndaw ñi ñu gën ci góorgóorlu, ndax njëriñ kese la, wax dëgg Yàlla.
Léegi su ma la bàyyi ko, dama lay laaj ne xam nga bu ñu xoolee sëñ Tuubaa ñetti ñeenti façon la dëkk la bind wala ñett. Bu ñu ne bind na ci wàllu lislaam, jàngale lislaam muy charia, bind na ci wàllu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bind na ci wàllu yar, bind na ci wàllu kéemaan gu ko suñ borom defal. Mu mel ni léegi bu moo seetloo dafa ne nit ñi kéemaanu sëñ Tuubaa lañ gën a yittewoo ko yar beeg ak xam-xam beeg yooyu, maanaam di waxtaane ay karaama, bàyyi lim fi jàngale ci yar ak yooyu.
Lu wér a wér a wér a wér, ndax loolu dafa di loo ama am solo. Dama naan saa su ne bu nu góorgóorloo ba ne sëñ jërëjëf sëñ Touba moo fi def lii, moo fi wax lii, ah ça loolu dëgg la, dara du ko dindi. La muy liggéey liggéey na ko, la muy am am na ko ba pare. Waaye ñun nag ana ñu, ana yow, ana man, comme nañ koy waxee, dafay am solo. Ñun sunu njàmbaarte dafa war a nekk ci tàmbalee moom fa mu yam ngir góorgóorlu, donte sax du nu mën a def li mu def, waaye kat ñu ne ah lii kat yokk nañ ko ci, donte benn mbir la yokk nañ ko ci. Te loolu mënuñu ko def leneen ci lu dul ci xam-xam, ci xam-xam rek lañ ko mën a def. Te benn góor bu borom bu Yàlla baaxal, borom xam-xam da doon wax naan nettali waxu jàmbur yaakaar naa jaratu guddali kaala. Waaw, maanaam Yàlla nee na yonent yi neex na, nee na dëgg la, waaye ak saa buñ ci sukkandikoo ba pare sëñ Tuubaa li mu jàngale, ñun lan la ñuy góorgóorlu ba teg ko ci ba ëllëg ñeneen ñi mën a tàmbalee foofu wéy ci kanam.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.